Sama abonné yi. Man sama compte 3 mois la, mon bébé, maa ngi ci 3 millions 100 abonnés. Kii ay dof, paa bii mooy dof.
Millions et quelque di dem. Bu dee coow, maa la ëpp coow. Bu dee wax, maa la dàq wax, maa la ëpp visibilité. Xanaa kay damay kilifa di góor, ngay jigéen. Am na loo xamante ni.
Ah, kilifa ak góor ak jigéen dafay amati. Eh waay Samba, nga ne waat loo waxaat?
Duma waruma, duma ko def. Waaye wër di ñaan visibilité moom, yaakaar naa loolu dépassé naa ko. Et puis sax man ak yow dañoo bokkul kii, dañoo bokkul, bokkuñu public.
Bokkuñu pir nee na.
Parce que li tax man jaaykatu téléphone laa, ñu def ma meilleur jeune opérateur économique. Yow jaaykatu diw xeesal nga déjà benn.
La ilaha illallah, zone équipée xaw ma lan. Yow, ñun xanaa suñu réew mi bëgguñu ko. Son yi bu télécom, yow luñ lay doyee ci réew mi? Lan lañ lay doyee yow? Lan lañ lay doyee ci réew mi? Yow réew mi indi woo fi développement. Yow tilim nga indi ci réew mi. Chargeur boo jaay baaxul, mba sa nga fees. Boo demee chargeur yëpp, ku mën a wax dina ne son yi bu son yi bu son yi bu ñu fi indi. Yow yaa deex, ñëwaatal.
Diw xeesal dafa xaraam, kon imaam yi ñoom soxlawuñu ko, kon public boobu.
Waay, son yi bu télécom kaniga wasaanga nga toog donkaasi gi jotaay teraanga. Nee na imaam yi dañoo tere xeesal. Say jabar ñëpp a ngi xeesal. Xanaa boo tourné ba ñu tere xeesal, yow foo jëm? Ñëwaatal, dama koy jóg.
Amoo ko. Beneen bi tamit, maire yi xeesaluñ, kon ni maire yooyu tamit intéressé woo leen. Paa
Yow, kii amul conseiller, kii ay dof. Ay waay, kii ay dof waay, kii amul conseiller. Nee na maire yi man intéressé wu ma maire yi. Li saa neex na woon, xaala ma reetaan ko reetaanu lekkatu ginaar. Kii ay dof, kii ay dof. Li ma waa biir ngeen naan kii ay dof, kii ay dof. Sooyu télécom mooy dof.
Xeesaluñ, intéressé woo leen. Imaam yi xeesaluñ, intéressé woo leen. Xale yu ndaw yi.
Nee na imaam yi xeesaluñu, intéressé wala yow de. Xale yi buñ la jàppee ba mars, xale yi buñ la jàppee ba mars, dinañ la dóor ba nga tëdd. Mooy écran plat yi ngay ñëw di leen ko jaayee 20 000 francs, ku ci joué benn joué mu fay. Ñëwaatal.
Xeesaluñ, intéressé woo leen. Yow sa génération rek nga intéressé, mooy ñiy xeesal. Man nag li may jaay ñëpp la intéressé, ba ci xalifa général li may jaay da ko intéressé, muy téléphone.
Ah ah ah, baax na. Coowal histoire lii lan moo ci indi xalifa général? Man de waxuma ay waxam la. Son yi bu télécom amoo conseiller, rek leel, rek leel sow bis lim la jaral, rek leel. Man de son yi bu télécom bi danaa foog dañ kaa weccoo ba pare. Xam ngeen fan la nekk di vidéo? Li ma leen wax du dañ. Afghan la nekk. Afghan mooy fi ñu lekkee ceebu naari. Daa bilimande kii li muy wax tay ko daa abadoos.
Li may jaay ñëpp la intéressé. Kon man ak yow bokkuñu public. Man dama yor public gu, dama yor public gu xale, yor public gu mag, yor public gu maire yi, yor public gu paa yi, yor public gu ñëpp, ba pare yoraale yow sa public.
Eh waay.
Ba pare yor ñaar nag, su ma tuusee mu neex, su ma jaayee mu neex.
Eh waay.
Parce que damay ñëw, da ngay dem ba ñoom buñ stressé woo sax dañuy préféré seetaan ma ngir soulagé wu.
Non, kii dof la. Kii amul conseiller. Kii nee na moom bu ñu nit ñi stressé. Kon yow joué jël théâtre te nga teg téléphone yi. Waa daaray koccu ñanko ñanko naka te yow neexoo, gis naa ko la gën a neex. Kii nañ ko solal yére ñanko yi. Kii xel mi dem na. Xanaa xamoo batterie yu bari, batterie yu bari yi muy gàddu moo ko dofloo, dafa fermenté.
Kon man ak yow du combat. Ñaanuma la visibilité, wax dëgg Yàlla du man. Et puis tamit jomb naa loolu di woo sama mbokkum nawle commerçant naan ko dimbali ma ci visibilité, du ma ko def. Jaaykat bu fi manqué nag bay.
Xaaral ma woo Waly Seck. Bàyyi ma woo Waly Seck.
Bu ko sonal di ko
Nee na moom soxlawul visibilité te fii la dem yëg ci taal bul Waly Seck. Waly Seck mayal kii ku nekk sans mu dëpp. Yow bëggoo visibilité, Waly.
Non, bul woo Waly, day Day nelaw.
Mariasine. Day nelaw.
Bu ko yàq.
May sa biige, may sa biige maar.
Dafa jóge voyage sonn.
Yaay dof, bindal leen ma sooy bu yaay dof.
Ñaan visibilité, loolu yow la engagé. Mais maam, Yàlla ak may dimbali, Yàlla ak may dimbali bu baax a baax a baax.
I dof la.
Tollu ma fu may ñaane visibilité. Guddi yi ñu toll maa gën a gaaw sëriñ. Guddi yi ñu toll ci Ndakaaru maa gën a gaaw.
Xanaa xamoo sëriñ yi buñ la defaree gàllaaj dëgg-dëgg, balaa gàllaaj bee jàpp da ngay dof ba pare. Kii foofu la toll, kii dafa dof. Barki Sëriñ Tuba, sooy bu télécom a gën a neex. Kii dafa neex.
Kii xanaa moo warul doon télécom, warul doon télécom. Kii xam nga lan la war a doon? Son yi bu bëtëri bëtëri nga war a doon.
Waaw sëriñ, te ma wax la dara loo xamul de. Commerçant yi cat ba cat, amul benn commerçant bu fi recevoir ay millions ngir publicité. Man dong la fi. Soo ma pon visibilité konoon ak tey ñu ngi lay fay publicité. Damay
Waaye yow kii kan moo ne ko dafa xew? Yéen kii la jël na nit ñi de, mu mel ni kopp baraada. Kii la jël na nit ñi de, mu naan damay jot ay millions. Waaye yéen son yi bu télécom yi du ngeen ko wax dëgg. Waaye jabaru ton yi bu télécom yi dinañ woo télécom yi di ko wax dëgg nag, wax fa dëgg Yàlla. Ah yéen son yi bu muy xel mi dem na de. Xanaa moo ay bëtëree mel noonu booy jaay bëtëri. Man fan yi ma yow téléphone yi di ma wëree nii, dama jékki-jékki saa rek foog mante wu barki yonent bi. Da ngay dof. Kii dafa, kii jamono ji la toll, kii wérutul, dafa dof.
Cité sax waa Yaas mooy mix ba Yaas, ay millions lañ teg ci man fay ma ko ngir publicité yi may dugalal Fatima ci carte boobu noonu, muy carte bu baax boo xamante ni mooy meilleure carte nag, parce que même international ak national.
Fatima la nopp de, dégg nga, gis nga, Fatima la nopp. Lu mu wax ni Fatima, su ma doon sa beneen Fatima mu mag ma lay wax, su ma doon beneen jabaram bi damay ñibbi.
Bul tas say jabar.
Ah dinaa ko tas ndax moo tax. Déedéet, déggoo muy wax waxu Fatima. Fatima rek la nopp, Fatima rek la nopp ci àdduna, Fatima rek la nopp, mooy yaay Serigne Saliou.
Daal fépp lay dox, te fu may tukki moom laay def sama xaalis, foo mën a dem rek moom laay utiliser. Te ñooñu ay millions lañ teg ci table bi ngir publicité boobu jàll tollagoo foofu. Kon man ak yow yemuñu ci publicité, yemuñu ci visibilité. Kon man duma la ñaan visibilité. Li ma am maa ko liggéeyal sama bopp. Amul benn commerçant ci yéen cat ba cat.
Ah li nga yor yow yaa ko liggéey. Man li ma yor dama ko doon yalwaan. Kii ay waxi dof lay wax. Sooy bu télécom yow tey ñu laa yóbbu vaar. Yow yaa toogoon fii ne Mame Ndiaye Savon mooy son yi bu jigéen. Man Mame Ndiaye Savon mooy fii ci Sénégal premier influenceur bu dëggal boppam. Te yaaw xaar li duma la topp, dangaa formaté wu, duma la topp. Non non, garaawul, bàyyi leen ma bàyyi ko, kii wérul bu baax. Sooy bu télécom mooy dof, kii mooy dof. Barke Sëriñ Fallu, kii dof, kii dof la, kii wérut, kii ay kii wérut. Man mii nag maa gën a dof say sooy bu yow mii demande arrêté, yow mii di demande arrêté. Sooy bu télécom mooy dof nii maa xam nga nii lay def di napp jaay ko téléphone yi. Am leen seen fulla, ngeen dëggal seen bopp. Li muy jaay dara baaxu ci. Xam nga lan la am? Làmmiñ bu rëy. Li muy jaay dara baaxu ci, dara dara baaxu ci. Balaa maa dee rek soo bu télécom naan dafa fësal nan c'est bon sama xarit yi, sama bokk yi, sama sa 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 tànk yi.
Bu dee coow maa la.
Ba pare sooy bu nee na moo ma ëpp coow. Sooy bu yow de boo ma ëppee coow, bu soobee Yàlla, bu yeboo say mbokk woo la ba nga ñëw ñu dëj la. Man nga xam ne décembre laa judd, maa ngi judd la 24 décembre, ñu ngénte ma la 31 décembre, le 30, le 25 décembre, le 25 décembre ma doxi samay soxla. Yow boo ma ëppee coow réew mi daanu. Sooy bu télécom rek leel sa bopp nga yem benn paar gaa. Man maa la tooñ. Man moom dèjà man duma bàyyi benn weer ci benn fan. Man ni ko sama maam daal waxaat, taat bi tàq laa, kenn mënu maa solal tubay, ndax wax fa dëgg Yàlla maa la tooñ. Waaye yow danga maa tooñ ñab bi ba pare wax ma ay wax. Waaye jongo meer naa la, jaayoo lu baax, doo jaay lu baax. Yow dof nga, wéroo. Ay ñama ñama, ay lii laa jaay, ay visibilité. Ñun luy sunu yoon ci visibilité, luy sunu yoon ci chargeur, luy sunu yoon ci ku la defal publicité? Ngay may sa bopp importance. Mayal nit ñi jàmm, jaayoo fi lu kenn jaayut. Mayal ñel nit ñi jàmm. Sonal nga nit ñi, lëjal nga nit ñi. 1 mètre nga jaaykatu téléphone yi ay 3 mètres sur 50 la. Régleel benn place nga may nit ñi jàmm. Lëjal nga nit ñi. Comme nee nga dama laa ndawtaloon 1 million, nga delloo ma 2 millions, tegalaat naa la ci 5 millions, mu nekk 7 millions. Maa ngi xaaraat ba nga génn, ndax yow sa baara mbay du yem ci ki ba pare wax ba pare naan kilifa laa, duma tontu. Moo yow ana kilifa? Sooy bu télécom ana kilifa?
Moo lay waaye.
Sooy bu télécom foo nekkee kilifa? Sooy bu télécom yow nga tas sabar gi naan kilifa laa, nga ne bàyyi li da koy tere, nga ne kilifa nga. Sooy bu télécom yow loo bëgg a dégg? Sooy bu télécom yaa dëbb réew bi ba mel ni suul ak bëccëg. Regleel nga xam sa bopp.
May wax sa employé yi génn naan xaw ma président, xaw ma yéen duma seen morom. Dama leen di xëcc ngeen ñëw ma dóor leen mbéj ngeen wat, duma xëcc seen patron, duma moroomu xale. Xulloo milliardaire lan la ci ku pauvre di wuti. Tàppate leen live bi. Sooy bu télécom dindi na tey sama stress ci fajar gi. Tooy bu télécom dindi na ko. Kii dafa neex. Kii ku neex la rek. Ku neex la rek, ku toog di jaay. Koo xam ne dara safu ko. Jël jóob sàng maar fukki penc ak juróom-ñaar, wax yu metti laa la naroon wax. Waaye sëñ Saliou laa ci xool. Xam nga sa doom ji dafa yaru nag, ndeysaan, te dafa bëgg sama doom ji. Loolu dong moo la may sens. Waaye yow bu la lii mayul woon sens, di nga dégg ay wax yu metti. Xam nga maa ngi yow fan moo ñu tàqale? Miiru giri ya moo ñaroon a tàqale man ak yow. Sooy bi dama caay caay. Ba pare damaa yor kàddu yoo xam ne ba la ko waxee, 3 fan doo lekk afghan. 3 fan doo lekk afghan. Dama bandi. Dara safuma, feregew ma dara, feregew ma. Yow maag yow a yam. Ba pare ak Diva Saliou ndeysaan, moom la may njëkkali. Barki Seydina Mohamed, lii ku ne Sénégal neexul rek yoroo connexion. Ba pare li ma gën a metti, ki mu tooñ nitu Yàlla la tooñ. Kële wuu nitu Yàlla la. Kee moo may jaay téléphone, ma koy woo chaque minute ndeysaan, boo gisee dalay dalal, di la wax wax yu neex, di la dalal. Sooy bu télécom lëj li witti witti witti, ah, ñaari tontu tey, ñaari tontu laa war a tontuwaat. Li ma wax démb ne kii réer xaw ma lantin intéressé wu ma. Léegi donc yéen da ngeen a jël intéressé wu ma bi collage ko, ku nekk taf ma naan Mame Ndiaye Savon nee na kii réer intéressé wu ko. Waxuma leen intéressé boobu de, dama leen ne li ngeen bëggee ma kaa ko ma wax ci, duma ko wax parce que intéressé wu ma. Loolu laa leen wax. Yéen man xam ngeen samay wax ku ko yàq di nga ko defaraat. Yéen moom loolu leer na leen. Mooy xale bi leer réer na maa xamul nu mu tudd, xaw ma lan tin. Neew ma leen moom intéressé wu ma, dama leen ne ni ngeen bëggee ma kaa ko taal sama live bi di ci wax, duma ko def parce que intéressé wu ma, foofu laa waxee. Mais neew ma leen ki réer intéressé wu ma, ndax nee naa Yàlla na ko Yàlla nit. Waaye dama leen ne man coow loo xam ne dafa dem ba ci police, ñu police teg ci loxo, war koo de war a def enquête bi, duma ci wax. Parce que kooku histoire am, histoire de famille la, histoire de famille man duma ci wax. Loolu laa leen wax. Mais ku ne xam na ni kii réeram bi ñëpp la metti, parce que ñëpp a ngi koy soutenir, ñëpp a ngi naan Yàlla na feeñ te Yàlla na ko Yàlla nit ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah bu yàggul dara. Mais ni ngeen bëggee ma communiquer ci, di ci wax, di asaar new ci jëkkëram, du ma ko def. Man foofu laay waxee pour yéen ngeen bàyyi ci xel. Yéen xam ngeen ni man samay wax ku ko yàq di nga ko defaraat, ndax man tubaarikàlla macha Allah bippe ngeen ko am crédit, te man bu nit ñi di nelaw du ma nelaw. Donc foo leen waxee rek xam naa ko. Bu kenn jël samay wax jëriñ jëriñee ko, déedéet. Bu kenn yàq samay wax, bu kenn mën daatale day day yi, bu ma ko kenn duutale la ma maa Vulgaire waxoon. Dama leen ne communication bi ngeen bëgg man ma communiquer si, duma ko def parce que intéressé wu ma. Parce que xam nga tama ne intéressé wu ma, damaa bëgg ngeen déglu ma attentivement. Kooku mënta am problème, yàgg na police nekk ci di def enquête, ma bëgg a taf jëkkëram di wax ci jëkkëram naan nañ jàpp ji, duma ko def. Loolu duma ko def. Ku may bàyyi bu yeboo nga bàyyi ma ci loolu, parce que man wóoruma ndax jëkkëram moo ko sànk, te lu ma wóorul duma ko wax. Wax fa dëgg Yàlla, man bu dul ambiance ka foo reetaan, dugguma ci biir privé jàmbur. Loolu moom bu yeboo ngeen baalal ma ko. Tey bi ma xëyee tage nañ ma ñu bari, ku ne taf ma fi may waxee naan intéressé wu ma, parce que loolu moo leen ci intéressé, daal di ma koy envoyé. Mais damaa bëgg ngeen xam ne yéen man Mame Ndiaye Savon fii ci réew mi kenn du jàngi meer samay wax. C'est conscience tranquille. Li ngeen bëgg yéen duma ko def pour taf jëkkëram, asaar newu ci jëkkëram, loolu duma ko def parce que wóoruma. Bàkkaar boobu duma ko def, tax daf may topp ba samay sët sëtaat, loolu duma ko def. Dama leen ne carrément xale bi jigéen bi réer, Yàlla na ko Yàlla niit ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla niit ci darajay Serigne Fallou Mbacke, Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma ren, Yàlla na feeñ. Mais asaar ne ba ngeen bëgg man ma jël sama temps bi wekk ko ci foofu noonu naan ko waaw jàpp leen, loolu duma ko def ma chérie. Bu dee looloo tax ngeen may mere, ah di ngeen ma bàyyi de, di ngeen ma bàyyi moom àdduna ak àllaaxira, parce que loolu duma ko def.
Loolu duma ko def parce que loolu du sama domaine. Man donc lu police xas a jàpp ni tee loxo, man duma wax naa leen ko démb, duma commanda. Da ngeen a yëg ni dañ maa takkal garaat. Wax fa dëgg Yàlla, li ma mën rek laay def. Kooku réer na, ñu ñaanal ko. Démb gis naa jëkkër ji génn di jibile naan Mame Ndiaye Savon c'est très bien, c'est très bien. Ànduma ak yow, ànduma ak kenn. Donc damaa wax li sama xalaat, damaa wax li sama xalaat. Mais ñoom li ñu bëgg man duma ko def, di acharné wu ci doomu aadama naan nañ ko jàpp ak ñoo def comme nit ñi ni ñuy def. Loolu duma ko def chéri. Pour lan ma koy def? Duma ko def. Li ma mën mooy ma ñaanal ko Yàlla, Yàlla génne ko, ma Yàlla feeñal ko jàmm nit ko. Mais comme ma acharné wu, concentré wu ci waaye lu police yor, su ma ca acharné woo toog fii naan leen waaw dañ ko war a wër, dañ ko war a def, ñu ne ma kirtim, ne ma kaay, ne ma yow lan moo ci sa yoon, man lan laay wax? Ah waaw, mais tamit musal leen ma nag, ngeen dimbali ma ngir Yàlla nag, te Yàlla tax te ngeen tàppateel ma. Ah lii laa wax nag, tàppateel leen ma, bu leen may indi ay problème ak ay jafe-jafe àddina. Wax fa dëgg Yàlla, xuloowu ma, xeexu ma. Benn règlement de compte rek laa am ci TikTok bi, muy son yi bu télécom. À part ça, ton yi bu télécom aw ma benn règlement. May leen ma jàmm te ngeen musal ma. Yéen ñooñ di ma taf, kenn dong laa ci may kër aimé ko ci mu, ndax mooy ki naan Mame Ndiaye Savon soo juumee da nga bëgg ku lay dindi, tey da ngaa juum ñi nga waroon waxee. Ma ne ko c'est bien fait. Xëy na nit matul, nit mën naa wax loo xam ne tey waru ko wax, parce que nit kese la, te man ci wax laa liggéey. Te tey donc nit ki li ngay liggéey moom ci ngay juum. Donc mën naa juum, mën naa juum ci communication, mais pas ngeen may acharné wu ci man pour ma taf jëkkëram di wax n'importe quoi, wala ma ne ñii seen problème mu famille la, nañ ko lijjanti seen biir. Ki réer Yàlla na ko Yàlla niit, Yàlla na ko Yàlla niit ci jàmm ak salaam, dara bañ koo dal. Foofu laa yam. Xanaa xamoo leen ma lu ma bëgg ta wax duma ci wax. Loolu moom Yàlla moo ñaalee na ma ko. Man lu ma bëgg ta wax mënoo wax a wax a wax a wax ba ma sori ci. Du ma ci sori chéri. Misaal bi mën naa bañ a sori, ku ci nekk sa bopp doy na la misaal. Wax fa dëgg Yàlla, damay wax li ma mën wax, def lu ma mën. Su ma tëddee nelaw, man taluma ay wax, taluma ay parler, taluma ay kaay yaa fi def lii, kaay lii, taluma loolu. Damaa nekk ci yoon di liggéey. Man bu dul ambiance kaf foo reetaan ñoruma. Man loolu ñoruma, loolu ñoruma. Son bu télécom mi démb bi ma gisee vidéo yi dama doon bërëngu, dama doon rey, parce que affaire showbiz la, dañuy showbiz kaf foo reetaan, buñ ci paree ku nekk jaar ci sa yoon. Duma ko wax lu koy bul feeste, ma ne duma wax loo xam ne tamit mooy loolu. Man lii laa xam. Mais donc bu leen ma indi ci lu cadre yoo xam ne xamuma ko, te man duma lijjanti kaa yooyu. Ay kaawu gis ngeen ki ma fi woowoon ne dafa dem Gore ñu jël doomam. Bi mu ñëwee dama bi ma Alima joxe, Alima Sipo woo ma jox ma kaa bi pour ma wax ci, dama ne ko demal police, parce que loolu liggéeyu police la. Man savon laay jaay ak diw ak crème de visage. Duma enquêteur, duma policier, duma dugg ci domaine yooyu. Ku am nag comme man ay sa man seytaane la. Soo amee ay sa yut say kuy takk jabar, ñu ne Maam Ndiaye nàmpal ñu, ma xam kaa bi mën naa leen a nàmpal, ndax loolu damay bëgg mu neex. Waaye bu leen may indi ci ay domaines yoo xam ni mooy loolu, yooyu moom duma ci dugg. Donc man kenn du ma sarax, man damay wax lu ma mën, def lu ma mën, su ma tëddee nelaw. Man lii laay liggéey ci réew mi, pour yéen ngeen xam ko. Man lii laay liggéey ci réew mi. Yow mii di demander pour ma jël la, arrêtez-vous, heure liggéey jot na, j'ai pas de temps. Man nii laa nekkee ci réew mi. Su ma xëyee samay domaine laay dugg, liggéey li ma war a liggéey, wax li ma war a wax. Bu dara amee nag ci réew mi dinaa ci dugg wax ci lu rafet. Mais man sam papa daf may ñaan Yàlla saa bu xëyee, daf may ñaan Yàlla, parce que ku am sa doom ku nekk di nga ko moytuloo, di nga ko sàmm, di nga ko aar, di nga ko ne defal lii, jaaral fii, taxawal nii, waxeel nii. Waaw, d'accord naa, je suis d'accord ak sam papa. Mais donc yoo xam ne du sama domaine du ma ci dugg. Loolu moom bu fekkee ci ngeen may mere, yaakaar naa kenn dootuma seetaan, ndax loolu duma ko wax. Man li sama domaine rek laay wax. Li nga xam ne ay affaire police la, loolu da ngeen dem police, police a koy lijjanti. Police du yor enquête ma taxaw fii ne policier yi enquête bi da ngeen ko war a gaawal, foog leen ca luy sama yoon ci enquête. Ba ñuy jàng dama koo fekk, bañ leen di takkal garaat dama koo fekk, ba ñuy wax ak ñoom dama koo fekk. Kon donc bu leen ma dugal ci ay domaines yooyu, ma chérie. Bu dee nag li ma ci wax daf leen tuuse, Baal leen ma àq, maa ngi jéggalu bu baax a baax, parce que fi ma ko jëlee ak fi ngeen ko jëlee du benn. Ban donc damay wax li nga xam ni moom moo am. Mais pour affaire soxna Tine boo ko kuy, yàlla na ko Yàlla niit, yàlla na ko Yàlla niit ak Alaaji Fàllu Mbàkke, Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma rem. Xamuma ko, xamuma ay mbokkam, xamuma ñi may woo naan ma man la mbokkam, dañoo bëgg nga communiquer ci. Du ma ci communiquer parce que enquête bi dafa denk ci loxoy police, kon du ma ci wax. Wax fa dëgg Yàlla nag da baax, kaay xulloo, kaay raye, kaay kii, waxuma jërta mere kenn nag. Man doo leen ma indil ay kaaw seytaane, man yooyu laa mën a traité. Ay wujju ba, wujju ba, ñaareel ba lam ko wax, ñetteel ba, waaye yow ñeenteel bi lu mu ko def, loolu laa bëgg. Lii laa toogee ci réew mi. Waaye ay affaire enquêteur ak ay police ak ay kii dugguma ci. Déjà man police ak hôpital laa ragal. Démb ku ma bokkal ndey ak baay moo entré hôpital iya soo am doom, ñu woote ne dañu ñu ngeen ñëw may ko deret vite fait. Ñi mu bokkal ndey ak baay daw leen ngeen may ko deret. Ma yabal Kumba Ja, Kumba Ja dem may ko ñaari poos, ñu ne poos ya doyut. Man damaa ragal deret, man lu xonk duma ko gis depuis ma nekk xale. Laay laa xëy la laa ma woo Awa sama mag, mu ne day rosi, ma ne ko bàyyil ma ñëw rosil la. Xaw ma kañ laa gëj a rosi, taya ma dese, ma ne ko bàyyi ma ñëw tayal la, demal ngeen maye ji ak kee ñoo bokk nday baay. Hôpital, police, camp pénal du si sama domaine. Ndax man déjà imaginel waxkat bu toll ni man ñu teg ko benn place, bu boobaa sax damay nelaw, ndax damaa am ay boru nelaw yu baree bari te balaa maa dee dinaa ko fay. Yaa ngi dégg, hôpital, médecin yi sol blouse, jaabante dugg ak a génn. Mën na man déjà su ma demee di def analyse wala ma feebar wala ñu may defal dara, damay egsi rek ñu xool ma rek sama tension bi yéeg. Man sama tension déjà day yéeg. Man blouse laa ragal, blouse. Médecin yi bu ñu jaabantee ba sol seen blouse yi, Yàlla bu ñu takk seen bonnet yi, oh foofu émission kese laay am. Man déjà sama tension day yéeg. Man balaa ñu maa sampal biteel, dañ may raay, di ma fóon, di waxtaan ak man, di dóor sidit ba sidit bi jug, ñu doog maa sampal biteel, parce que damaa ragal. Man sama làmmiñ bee rëy, mais ñemew ma. Donc nag comme noonu la demee, li nga xam ni moo di ay kii wa kii te yéen boo ko gën a fort, Tafa Kumba Ja la, Tafa Kumba Ja. Waaye faa xawaa di démb bi ma ko fekkee hôpital da baax, barke Seydina Muhammad Rasulullah, bi ma fekkee dem faa xawaa hôpital laa xam ne man li may jaay baax na. Man bu ma neexee may dugal samay produit tey tëdd bañ a direct, damay jaay. Dinaa leen ko vidéo bu tanee ba ñibbisi comme tubaab. Te diw bi bi mu ko jëlee même pas 2 semaines la ñëw ak biiram bu rëy ne ma may ma diw, ma yëkkati gàmbu 50 000 may ko ko. Gis nga dem bi ma ko fekkee ci lal hôpital yi, man dama doon laaj ci naar la wala tubaab, daa mel ni tubaab, musuma gis loolu. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, man li may jaay, man Maam Ndiaye Savon, su ma neexee man ma tëdd benn place, su ma xëyee rek tëdd. Démb xam nga ban heure laa tëdd? 4 heures du matin. Ñëpp tëdd nañ, 4 heures du matin may jàmb. Jàmb naa xeetu saabu yu jekk yoo xam ne non da baax, jàmb naa xeetu saabu yu jekk yoo xam ne démb ci guddi xaaral.
Mais loolu du lu bees, loolu nekk.
Mais démb dama jàmb ba xoolal, démb dama jàmb ba taxaw da baax, taxaw ci kaw chaise yi. Démb dama kontaan, démb li ma jàmb damay jàmb, man jàmbkat laa, mais démb li ma jàmb daf ma tuuse. Génneel ma fi numéro kii Fatou Kiné.
Des fois nag nit dina liggéey benn.